Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di woo le président Diomaye Faye mu libérer les détenus politiques. Jàpp leen nag, Macky Sall la leen jàppoon, mais Macky Sall ci moom commencé na leen libérer. Kon ñu ngi woowaat le président Diomaye Faye et Ousmane Sonko ñu libérer les prisonniers politiques, libérer les prisonniers politiques, libérer les prisonniers politiques qui restent dans les prisons. Benn fan bu ñu dund injustice la, benn fan bu ñu desaat ci kaso bi injustice la. Ousmane Sarr da nitu dëgg naa absolument rien fait. Benn fan bu mu dund ci kaso bi teg nañ ko injustice. Que ça soit gouvernement bu fi nekkoon ak bi fi nekk nii, seetaan benn fan bu mu dund ci kaso bi. Moom Ousmane Sarr, libéré leen les prisonniers politiques. Ñi ngi wax le président Diomaye Faye, libérez les prisonniers politiques. Ousmane Sonko, premier ministre, libérez les prisonniers politiques. Ousmane Sarr et autres, ils sont pas libérés. Gisuñu grâce, gisuñu dara, ils sont toujours en prison. Du grâce, du dara, ils sont toujours en prison. Soxlawuñu sax grâce. Ils ont voté une loi amnistie, les autres sont libérés. Libérez les détenus politiques, libérez les détenus politiques. Soxlawuñu ay grâce. Ousmane Sarr n'a pas besoin de grâce. Il doit être libéré comme ils ont libéré Ousmane Sonko, comme ils ont libéré Diomaye Faye. Donc Ousmane Sarr et autres doivent être libérés. Libérés Ousmane Sarr, libéré Ousmane Sarr, libéré les détenus politiques, libéré leen. C'est pas normal ñu war a toogaat benn fan ci kaso bi. Ousmane Sarr est toujours en prison. Bëgguñu injustice et on le réclame. Kenn mënu fi taxaw ba ñu gis injustice duñ ko wax. Libéré leen Ousmane Sarr. Président Diomaye Faye, libéré Ousmane Sarr, c'est un détenu politique. Ak ay nitam, ay moromam ñi ngi ci kaso bi ba léegi. C'est pas normal, ils subissent une injustice énorme. On s'est battu pour Ousmane Sonko génn ci mbedd mi, on s'est battu pour Diomaye Faye génn ci mbedd mi. Donc ñoom dañoo war a taxaw. Benn fan war ñu ko woon toog di ko xoole ba ñooñu nekk ci kaso bi ba léegi. Te ñu jugé amnistie ne amnistie leen, nañ leen libéré. C'est une injustice. Waaw, ils ont passé assez de temps là-bas, c'est trop. Man foogoon naa ni ñoom normalement, ñoom président Diomaye Faye dañuy toog suba si ñu libéré gars yi ñu ci des. On continue, les gars. Et chaque jour dinañ ko def suñu xeex: libérer les détenus politiques, libérer les détenus politiques, libérer les détenus politiques. Dinañ ko def suñu xeex, libérer Ousmane Sarr. Bu laajee ñu commencé def léegi ay marche, génn ci mbedd mi, génn léegi ci mbedd mi, commencé di xeex pour libérer les détenus politiques. Pour première marche am ci mbedd mi pour ñu libérer les détenus politiques yi des ci kaso bi. Donc ils sont nombreux dans les prisonniers, dans les prisons, très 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 nombreux. Neexul kenn. Sénégal yëpp ñu ngi koy jooytu. Lu ma gis ci internet bi partout, ñu ngi koy jooytu. Sénégal yëpp a ngi koy jooytu. Prisonniers politiques yi fa des, Sénégal yëpp ñu ngi koy jooytu. Voilà. Maintenant dafa am lu ma doon développé, ma bëggoon continuer ci. Mooy am na ñuy waajal bëgg a daw dem ñëw Pastef comme transhumant yi. Ku mel ni Racine Sy mi ngi waajal terrain bi, mi ngi waajal terrain bi, parce que nee naa leen palais, le président Diomaye Faye dina fa génn moom ak Ousmane Sonko. En attendant, hôtel bi nga xam ne hôtelu gouvernement bi la, ñu naan ko King Fahd Palace, hôtelu nguur gi la, hôtelu Sénégal la, moom rek lañ fa dese. King Fahd Palace nag moom moo fay directeur ba. Ñëpp xam nañ Racine Sy defaloon naa ko fi rëbb dëmm, dëmm bu mag a ngi noonu. Moo tax boo leen déggee ñuy wax Podor am na benn leader bu mag bu fa bëgg a transhumé, ñu ne ancien directeur Dakar Dem Dikk mi ngi koy annoncé, mais waxul tur usum kim la. Xam nga kan lañ leen di wax? Racine Sy moo bëgg a transhumé.
Léegi nag nee na yoo ña ngay préparer li nga xam ni moom mooy suite bi nga xam ni ñoom Diomaye fa lañ war a nekk. Ñu ngi koy préparer pour bu ñu ñëwee mu profité gis leen, am ak ñoom audience. Nee na yoo da leen di jéem a nax quoi. Nee naa ko du day échouer, parce que aussi ñun xeexuñu pour ay transhumants di déplacer wu, di jóge fii di dem fii, di jóge fii di dem fii. Non, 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 non. Dañu wax système ay Moussa Diop, maître Moussa Diop mi ngi koy wax, Racine Sy lay wax, Racine Sy moom lay wax noonu ngeen di dégg noonu. Racine Sy la, mi ngi def tout. Léegi nag dafa bëgg a jaaree ci affaire hôtel King Fahd Palace bi. Nee naa leen gars yi yàq nañ palais ba. Ñi ngi koy jiiñante nag, ñii naan Umar Sow la, ñii naan kii, ña ngay jiiñante daal, ña ngi koy jiiñante, ñii naan Umar Sow la, ñii naan secrétaire général ba la, ñii naan ñoom daal. Nee nañ ku nekk ngi naan ku day palais bi, day nañ ko ba mu yàqu, yàq chambre yëpp lañ def. Palais moom fu nekk nii c'est inhabitable, kenn mënu fa dëkk. Dayete nañ ko ba mu fees del del del, yàqate ko yàqat, appartement yi lépp lañ yàq, dara desutu fa. Loolu moo tax il faut que ñoom ñu évacuer leen pour mën a defar foofu rapidement, pomper ko, désinfecter ko tout, parce que dañoo yàq lépp palais ba, parce que Macky Sall doonu fa fanaan, ñoom ñoo fa doon fanaan, lépp lañ yàq. Donc ñun ñaanuñu Yàlla suñu xeex bi di gis ay ñoom Racine Sy, ay lobbyiste maçon góor jigéen biiral ay liggéeykatam, am ak moom seex ak lu mu fi yàq yëpp, ñu koy gis ci wet keneen ak keneen. Voilà, loolu yaakaar naa ne ñoom ils sont conscients de ça, que ñun xeexuñu pour ay dëmm, xeex dëmm yi, dëmm yi ñëwaat solaat seen yére ñëw taxaw. Palais ba moom yàq nañ ko, préservatif ak xawma, waaye daal xam naa ni xaw ma préservatif, waaye xam naa daan douche yi fatt na, xaw ma ay daya ko fatt, xaw ma préservatif ko fatt, waaye daal lu ma la mën a waxal mooy douche palais ba fatt na, chambre ya yàqu na, tilim na, xasaw na, kenn mënu fa dëkk. Loolu moo tax ñuy aménager benn suite fële ci King Fahd Palace, nga xam gouvernement bee ko moom, pour ñoom ñu mun fa dem en attendant ñu désinfecté ko, defaraat ko, loqoti paxu douche yi. Xaw ma ay porte ga fa nekk, xaw ma ay onkal, en tout cas daal fatt na. Dégg naa nag ñuy jiñante, ñi naan Omar Sow fi dayoon, ñi naan kii fi day, ñi naan secrétaire du palais bee ko day, kii ñi naan kii moo fi indi, ñoom ña nga fa nekk di ku ne di jiñ sa morom daal. De toute façon dem nañ. Léegi nag bu leen neexee ku nekk naan kee la kee la, yàq nañ ko. Ñii naan kii doon fanaan fii, secrétaire palais bi doon fanaan, kii naan Omar Sow conseiller moo doon fanaan fee. Ku ne ñoom daal ñoo xam naan pour xamal leen daal palais ba yàq nañ ko, yàq nañ chambre ya, yàq nañ douche ya, day nañ ko, feesal nañ ko, fatt nañ foos ba, lépp dara baaxatu fa. Seen néeg yi sax ñoo dàq foofu fu mu nekk nii, ñoo fa gën a neex. Lépp lañ yàq, lépp, drap yeeg matelas yeeg lépp, bàyyi fa ay matt ak fel yoo mbóot, lépp lañ yàq, douche yaag waañ baag lépp lañ yàq. Palais ba moom fu nekk nii moom rajaxe nañ ko moom, yàq nañ ko yàqet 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 yàqet. Macky Sall lekki ñoñam moom bañ na ko ba du dëkku fa woon, ñoom fa bàyyi waa palais ba la fa bàyyi woon. Voilà. Garde yi tam ñoom nee nañ laaluñu dara. Ñoom ba may la wax dañ ne ma ñoom am nañ seen duusu bopp. Ñu ne moo laa boo duggee noonu gis nga porte bu ndaw boobu à gauche, ñun foofu la ñuy dayee. Man la ah kon baax na. Gendarme ñoom nee nañ ñoom foofu la ñuy dayee, ñoom nee nañ dayewuñ ci biir. Parce que nee nañ ma imagine toi nga saf day, nan nga mun a jógee palais bi nga xam ne nu mu soree, ngay daw nii ñambale di daw pour dem day ci biir. Mu nee nañ ñoom laaluñu ci biir. Gendarme yi garde ak garde rouge yi nee nañ ñoom à côté la ñuy dayee, ñëpp a day nag. Nee nañ à côté la ñuy dayee. Nee nañ ci am na fu gendarmerie yi nekk ak fu militaire yi nekk. Ñoom nee nañ ñoom foofu dañoo am ay cantonnement, ñoom foofu la ñuy dayee. Nee nañ kenn, nee nañ ñoom kenn du ci ñambale di daw ba ci biir di nan da ngay dayee ci biir. Donc ñoom Omar Sow ñoo ko day. Ñoom Omar Sow mi nga doon gis nii, fenkat boobu taxawoon fii di dul, kooku moo ko day. Kooku tamit moom nee na secrétaire ba la, secrétaire ba nee na ña nga fa nekk ku nekk na ñi naan madame Mbacke la, ñi naan secrétaire ba, ñi naan Yara, jiin nañ fa sax Yara, Yara fi jaar kii, ku nekk ngi wax. Ñi naan sinap xaw ma lan, waaye sinap, waaye sinap xaw ma lan wax, ñaaxarañ sinap, ñi naan ñaaxarañ sinap la. Ñoom en tout cas ña ngi koy jiñandi.
Ñii naan Ousmane Yara, ñii naan Ñaaxarañ Sinab la, ñii naan Omar Sow, ku nekk ngi naan daal ñoom ñoo ko day, ñoo yàq douche ba, ñoo yàq néeg ba, ñoo yàq nangam. Mais daal jàpp leen ni daal li ma leen bëgg a xamal mooy palais moom yàqu na. Yàq nañ néeg ya, yàq nañ waañ ba, muut la fees dell, xasaw xunn, yàq nañ douche ya. Donc le président Diomaye ñi ngi préparé pour déménager leen, yóbbu leen King Fahd Palace. En attendant ñu désinfecté ko, defar foofu noonu. Mënuñu fa dëkk foofu, kenn mënu fa dëkk. Ñii naan Mame Mbaye Niang la. Am na ñu ne Mame Mbaye Niang tam, dégg naa Mame Mbaye Niang ku mën a day la. Loolu dégg naa ñu ne Mame Mbaye Niang tamit ku mën a day la, nekk na fa tamit secrétaire, nekk na conseiller président. Mame Mbaye Niang tamit nee nañ ku mën a day la. Donc daal ña ngay wax daal ñoom ku nekk loolu ñoom ñoo xam daal ku fa day. Loolu nañ ko désinfecté rek, defar ko ba mu rafet, gars yi ñëw mën a dëkk. Mais fu mu ne ni kenn mënu fa dëkk. Yow mi sax kuñ la noonu kaay dëkk pale nga daw, xet gu fa ne. Gars yi mën nañ puub, sàcc di puub rek, di sàcc di puub, di saw, saw yu tàng jër, yu xonk, saw yu jaune, xasaw xunnu. Waaw, en vrai, en gros daal ñoom la rek. Voilà, en gros ñoom la rek. Mbay Prodac tam jaar na fa, day fa day yàqu ña nga noonu. Donc pour ñu avancer, parce que ñii ku topp ci seen day yi ñu day pale ba yàq ko, yàq chambre ya, ñi ñoo bon di dem yàq ci lépp. Man maa ngi doon ko mën a lu tax Macky Sall nangu fa woon dëkk ndax gars yi bi day rek la ñuy def, day rek ak doxot ak saw, yàq nañ foofu yëpp waañ ba. Mais que nu ñuy def? Donc léegi nag ki nga xam ni moom mooy Racine Sy bu King Fahd Palace mi ngi leen di xaar. Nee na yow mi ngi aménager ay suite quoi, ma ngay defar suite ya ne yow day peeg ñoom Ousmane Sonko. Moo tax maître di leen wax naan leen am na benn leader bu mag bu bugg a transhumé bu nekk Fuuta fële si seen dëkk ya. Maître Moussa Diop di leen ko wax bu Podor. Racine Sy la leen bëgg a wax. Ñu ngi woo le président Diomaye Faye, di woo le président Ousmane Sonko, di leen wax ni nañ bàyyi xel bu baax combat bi, gars yi liñ ci daj. Ñooñu lañ doon xeex ba jëlee leen fi. Voilà, ñooñu nag kenn amul alibi mun ñu expliquer leneen. Waaw, transhumance moom dañ koy xeex, transhumance dañ koy xeex, moom lañ mus a gëm. Transhumance dañ koy xeex, loolu lañ mus a gëm ñun, wala loolu moo fi mus a ne. C'est un système, système ay pratique la. Gars yi des fois dañuy bëgg a nax, dañuy bëgg a naxante suñuy biir, te loolu dafa métti tamit. Sénégalais da ngay toog beneen sénégalais bugg la fooyee ci xel naan non mais système ay pratique la, du ay nit. Mais pratique yooyu ay nit a koy jëfee, ay nit a koy jëfee. Système ay pratique la, mais pratique yi du ay xar, du ay xar, du ay bëy, ay nit a koy jëfee. Kon kay boo xeexee nit yi, xeex pratique yi. Voilà. Des fois nag da ngay gis sénégalais yi ñoo ku nekk bëgg foog ni Yàlla may na la loo war a naxee ñeneen ña. Non, système pratique la, du ay nit. Mais pratique day dox, mais pratique ay nit a koy pratiquer, ay nit a koy pratiquer. Environnement, mais nit yi la, environnement day dépendre ci nit yi. Kon système ay pratique la, waaye système ay nit la, ay nit a koy pratiquer. Bu nit amul, pratique du fa am. Donc pour ñi nga xam ni dañ bëgg chaque jour rek lu ñu def bu ko légaliser, loyaliser ko, xam nga, xool nu ñuy naxee nit ne non, c'est que système ay pratique la, ay doxalin la, ay go ay ci loxo mbalaxo fooyee gars yi loxo mbalaxo go di jaay xam-xam nag. Man yooyu dama lay teeru ba nga pare, man pratique la, waaw, doxalin la, man la waa d'accord, loolu ay xara kay def wala bëy wala nit. Nga ne ma nit, man la kon kay boo jàppee nit di pratique yi jeex. Ah, ñu ne la système, ñu ne système bi ay sàcc yoo koy def, ay sàcc, mais sàcc bi boo ko jàppee sàcc bi jeex. Système ñu luy système nga ne mooy sàcc, mooy ñii di sàcc, ñii di bàyyi ba ñëpp di nelaw, ñuy yor di sàcc. Bon, boo jàppee sàcc bi kay sàcc jeex na. Kon kay xeex nga sàcc. Boo jàppee sàcc bi, sàcc jeex. Munoo xeex sàcc te doo jàpp sàcc bi. Foog nga jàpp sàcc, foog nga neutraliser sàcc bi pour pratique sàcc bi jeex. Voilà. Système, c'est une organisation incarnée par des personnes. C'est des personnes qui l'incarnent. Donc kay système moom boo buggee xeex pratique, da ngay jàpp nit yi. Voilà. Léegi nag nit lu muy mën a wax rek na bàyyi xel ni am na yeneen nit tam yu yeewu. Nu ma muus muus muus, am na sénégalais yi may wax yu ma gën a muus. Nu ma dof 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 tey, am na ay sénégalais yu ma gën a dofe. Waaye sax yooyu wax rek ba jàpp ni muus nga, bàyyil xel ni am na sénégalais yi lay déglu yu la gën a muus fuuf, parce que nul ne détient le monopole de la vérité et de la conscience.
King Fahd appartient à l'État, oui. Hôtel boobu état moo ko moom. Loolu moo tax moo fay teg ay nitam. Bon, léegi nag, comme ni ma leen ko waxee, maa ngi gis lu ma doon wax dafa am importance. Nañ góorgóorlu ba nga xam ni ñu nangoo doon ay Ousmane Sonko wala ñu nangoo doon ay Mollah Morgun, xeex ba nga xam ni ñu bañ ger, ñu bañ corruption. Man tey bu fekkoon tey dëkk bu ma nekk mu bëri ay Mollah Morgun, mais kenn mënu fa politiquer Ousmane Sonko def na 15 ans impôt et domaine te sàccul, mënoo ko fa politiquer, parce que bu boobaa Ousmane Sonko daf fi fekk Mollah Morgun. Ousmane Sonko, Mollah Morgun du nangu mukk Ousmane Sonko gën ko gore. Kon kenn mënu ma politiquer Ousmane Sonko def na 15 ans impôt et domaine. Bu ma jaaxlee rek sàcc la. Bés buñ ma nee Ousmane Sonko def na 15 ans impôt domaine sàccul, ma ne oh lay lay loo sàcc la, parce que loolu du dara, du tous. Nit war ngaa def fen 30 ans te doo sàcc. Loolu du dara, du prouesse quoi. Loolu du prouesse quoi. Mooy géej gi am na ndox quoi. 15 ans impôt domaine sàccoo, ñu koy jël di ko def politique ci réew, xam nga ni ñooñu réew sàcc la. Nañ góorgóorlu nag ba loolu war a bara bañatu fi doon prouesse, bañatoon dara dara. Mollah Morgun xeex na fi bay bëgg a dee, Macky Sall tegal ko lu ne ci àdduna mu bañ. Mollah Morgun, loolu du prouesse quoi, du prouesse quoi. Mollah Morgun xeex na ba dee système ba jëlee leen fi, Marème Faye lu ne defal jëm na ko defal mu bañ, mais loolu du prouesse. Loolu bu ma rombee ci mbedd yi, gars yi bu ko def benn di ma ko vanté, y a problème, y a problème. Voilà, donc loolu nag li ma ci jublu mooy nañu fexe ba doon ay Ousmane Sonko, ay Mollah Morgun, ay Guy Marius Sagna, ay Cheikh Omar Diagne, ay Khoureychi Thiam. Nañ dem ba doon ñooñu. C'est des exemples de société. Ay Pape Alé Niang, c'est des exemples de société yoo xam ne gis nañ lu ne àdduna, lu ne proposé nañ leen ci àdduna, mais dañoo taxaw résister ba tey jii Yàlla may leen ndam. Ay le président Diomaye Faye, c'est des exemples de société. Ay nit la ñuy war a roy ci seen jëfin, ci seen doxalin. Ay ñoom Nit Dof ki la, ci seen doxalin, ci seen waxin, ci seen nekkin. Ils ont résisté ba dee ci lépp, ci ger, ci alal, ci ay liaas, ci ay kër, ci ay terre, lépp la ñu résister ba doon lu ñu doon tey. Donc ñëpp war nañ ku ci nekk góorgóorlu ba tey jii buñ lay wax ci keneen du la jaaxal, parce que yow kooku du la gën, nga def ko nawle. Ma cité ay femmes, ñàkkul de, xam naa sama xel moo citeel ma, boo ma joxee rek ma kii, citeel ma ay femmes. Femmes yi ñi ngi kaas, nee nañ il faut may citer tam ay femmes, mais bon, ay femmes yu doon xeex ba ñu proposé leen ay millions ak ay milliards. Ah bon, mun na nekk nag, mais boo ma joxee rek jox ma tur. Xam nga man dama am un peu l'esprit un peu libre, dama bëgg xam-xam. Man xam-xam dafa ma neex, moo tax du ma wax ak ko amul xam-xam, du ma wax ak ko amul, maanaam du ma ku wax ak ko amul xam-xam, dangay werante lay doon, werante. Xam nga bu dee da ngay toj di explicite, di explicite, di expliquer lu leer nañ, nit war la ci dindi, mënu ko dindi, mu ñëw di xas wala amoo xam-xam wala nangam, kooku booy wax ak moom da ngay tardé. Donc man dama bëgg xam-xam, nit boo xam ne laa sama bopp bi du dara lu dul xam-xam du ci dugg. Xam-xam, xam-xam moo koy dindi, xam-xam, xam-xam moo koy teggi, mais xam-xam xas du ko teggi, xam-xam saaga du ko teggi, déedéet. Benn amul pouvoir ci kanamam. Saaga du teggi xam-xam, xaste du teggi xam-xam. Nit buy wax di développer, boo amee xam-xam boo ko mën a contredire, da ngay ñëw indi xam-xam ba teg, kooku nangu. Loolu mooy xam-xam. Man ci loolu rek laay dox. Non, Falla Fleur xeex na, mais bokkul ak ñi may wax, tollul ci niveau benn. Falla Fleur dem na di vidéo, di caméra, Génn di publier, ñu jàpp ko. Xam nga tey mënuma jël Fall di wax di maa ay jàmbaar lañ nag, mais mu xam nga mënuma jël Falla Fleur. Man ñi may wax man, gars yi nag ñu ngi may wàcce nag tey, ñu ay Tigres gars ak yooyu, ñëpp ay jàmbaar lañ sincèrement. Mais gars yi dinañ déglu tam sama développement yéen tamit. Non, yooyu yëpp Falla Fleur jàmbaar la. Ak kan ngeen wax? Ndeye Khady Ndiaye, waaw, jàmbaar, exactement, voilà, waaw, très bien. Bon, dama ne woon di développer. Li ma doon développer mooy ay nit yoo xam ni gis nañ àdduna ak li ci biir, proposition yu ne yu alléchante, gis nañ lu ne, bañ, lànk, dund si biir yu metti. Et pourtant bu ñu jëloon lu yomb la, loolu du leen ci fekk. Loolu laay wax, moo tax ma ne Ousmane Sonko, nangul ngeen ma loolu, non? Le journaliste Pape Alé Niang, du nangul ngeen ma loolu? Ma ne la Mollah Morgun, du nangul ngeen ma loolu? Ma ne la Cheikh Omar Diagne, du nangul ngeen ma loolu? Waaye ñooñu laay cité. Léegi nag boo may jox jigéen tax da nga may jox jigéen yooyu. Nga ne ma Ndeye Khady Ndiaye, ma ne la waaw, ma dugal foofu. Foofu lañ nekk. Maanaam on parle d'incorruptibilité. Ñi nga xam ne ay dañoo sonnal nguur, ñu jox leen ay milliards ak ay millions ak ay terrain, lu ne ñu lànk taxaw di xeex. Waxuma ay xeexkat. Donc ñooñu laa la wax, ñoo xam ne ay proposition alléchante la ñu am. Mais yéen a ngi may yóbbu ci, mais c'est normal, c'est comme ça. Loolu mooy discussion xam-xam, dañuy partager rek, on partage, c'est intéressant quand même. Waaw, cité naa Ndeye Khady Ndiaye, merci. Ñi ngi doog a, yéen a ngi doog a comprendre léegi. Non, ñi ngi doog a comprendre. Voilà, ok. Donc mën nañ développer léegi. Waaw, léegi bàyyi ma yokkal leen ñeneen: Nafi Ngom Keïta, Maïmouna Bousso, mère Ami Dia. Ah, mère Ami Dia dañ ko doon korom mu bañ. Mère Ami Dia, waaw, nañ màggal jigéen ñi rek, parce que xam naa jigéen ñi bëgg nañ tam ñu màggal leen. Falla Fleur, jox leen ma yeneen. Non, capitaine Touré góor, waaye capitaine Touré góor la ci góor yi. Léegi nañ jox, parce que jigéen ñi tamit des fois dañuy mer. May kan? Maïmouna Dièye, voilà. Doo leen ma dimbali nga ma saaba si fay, saaba si fay. Non, jigéen ñi ñooy joxe. May leen ma tuuti. Xam nañ capitaine Touré, saaba si fay, mais may leen ma tuuti, ñi jigéen ñi ñooy joxe. Waaw, wax naa Maïmouna Bousso. Ñoom dañ ma bëgg a jox tam seen liste. Maïmouna Bousso, Falla Fleur, ñoom dañ ma jox ñu bëri. Waaw, léegi tolloo na. Parce que dañoo bëgg mu tollee, il faut mu wax nañ dëgg nag. Jigéen ñi tam dañ leen a fàtte de. Ñoom tam ñoom ñoo seetaan. Benn jigéen rek moo demoon ci élection yi, te jigéen boobu mënu leen représenter. Jigéen ñi tamit il faut que tamit frange boo xam ne dañ leen war a bàyyi xel tam. Jigéen ñi dañ leen war a bàyyi xel nag, sincèrement. Gars yi tamit, c'est vrai nag, man kontaan naa parce que chaque jour ñun bu ñu wax dañu mel ni ñun góor yi rek ñoo nekk ci réew mi. Ji réew mi tam jigéen ñi dañ fi nekk de. Lu koy wane mooy mi ngi noonu, palais baa ngi noonu, benn góor, ñaari jigéen a fa ne. Kon kay jigéen war nañ leen valoriser. Palais bi benn góor a fa ne ak ñaari jigéen. Moo lay won ni fu benn góor nekk, ñaari jigéen mun nañ fa ne. Donc loolu rek Yàlla won na ni Yàlla moo leen baaxee. Yàlla moo leen baaxee. Donc nañ ci boole jigéen ñi nag, ñoom Mayakor, ñoom Yolande Camara, et cetera. Nañ ci boole jigéen ak yéen sax, ak yéen. Nañ ci boole jigéen ñi. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, macha Allah. Waaw, il faut ñu boole ko ci. Yéen tamit bu ëllëgee bu élection amee, ngeen jigéen itam booloo leen. Bu leen nangu n'importe qui ñëw dinaan da leen di xam nga ki leen représenté ren moom vraiment amul zéro virgule, xaw ma 0,1 la am, xaw ma 0,2. Loolu mooy wane ne jigéen ñi kontaanuñ ci moom. 0,1 xaw ma 0,2 mooy borom poussin yi. Léegi mu indi programme mu nefe naan ay non, Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, Sonko comprend pas, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Pourquoi Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko? Mais ça fait chier, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Mati mooy Kumba, Kumba mooy Mati, Mati mooy Tura bu Kumba mooy kii, je comprends pas. Moo tax jigéen ñi ñoom mer ñoom tamit. 0,1 la am de. Foog naa papaam la ak yaayam ak ñaari sëram yooyu ak frère bi, ñoom la de. 0,1 de la am. Benn leader politique quoi, ci élection yi passé, moom bureau bu mu voté, bureau bu mu voté benn voix la am, te représentant am kooku rey na ko quoi. Mu ne ma Mollah, billahi Sénégal naa fekk la.
Te pourtant mi ngeen ci élection yi de, damay bañ a tudd turam. Moom moo wane ma, mais sénégalais naafeq lañ, moo la sénégalais vrai naafeq la. Ma ne ko lan la grand, lan la? Mu ne ma billaay booy, bàyyi naa sénégalais booy, bureau bu ma voté, sama représentant voté wul. Ma ne ko lu wax loolu? Mu ne ma benn voix laa fa te man voté naa sama bopp. Ma ne ko waaye yow sa bopp. Mu ne ma xoolal, benn voix nan la mën a nekkee bureau boo xam ne am naa fa représentant bu ma fa toogal, donc ça montre que représentant bi sax voté lu ma. Ma ne ko waaw, loolu de moom leer na naan représentant bi de voté lu la. Waaye bu reetaan, mais grave dama ko rus. Mu ne ma représentant bi, ma ne ko, mu ne ma billaay bureau. Mais loolu bu ma amoon fi, bu ma amuloon fi dama naan, ma amoon fi dama naan dañ maa sàcc. Dugg ci bureau de vote, voté sama représentant. Mais xanaa bu dee deux sax ma xam ni man ak sama représentant la, mun naa nangu kenn bañ ma voté, mais man voté naa sama représentant. Ma ne ko foofu moom représentant bi foofu mbaa fayoo ko? Mu ne man dama ko neexal. Ma ne ko nangu ko. Mu ne ko neexal. Ma ne ko ah, ne ko mu delloo la sa xaalis. Am keneen koo xam ni moom it daa jàpp gars yi di jox xaalis rek, di jox xaalis, jox xaalis. Gars yi dóor leen boobu avant élection yi. Mu ne ah, en tout cas fii dëbb nañ ko de, dëbb nañ ko ba mu mokk rumbax. Ma ne ko ah, ma ne ko ñoom boobu ñoom Diomaye ngi ci kaso bi, ne dëbb nañ ko ba mu mokk, ah fii dëbb nañ ko ba mu mokk rumbax. Moom bu dee gars yi trahir ñu moom, ñu ñoo fi gagné. Ma ne ko ah, loolu la foofay problème ba nag. Xam nga yulli wulli tulli, ma ne ko yulli wulli tulli. Mu ne loolu, ma ne ko gars yi dinañ leen yulli seen poos yi, wulli leen ci bureau de vote yi ba ngeen plombé, ñu tulli seen maam ca xaj. Mu waaye ñaana ma ya, ñaana ma jàmm waaye moo la ma. Mais fu ñu ne woon daf ko dëbb ba mokk, dañu leen fa dëbb ba ñu mokk. Fu waa ji leader la de, moom moo yoroon xaalis ba di dugg ci biir camion def ko ceeb, dugg ci àll bi di tasaare. Na ma gars yi moom bu ñu trahir moom fii moom dëbb nañ ko ba mu mokk rumbax, waaye élection présidentielle dañ leen a dëbb ba ñu mokk rumbax rumbax rumbax. Moo tax leen mais nag maa ngi koy xaar rek, yónnee naa ko, yónnee naa ko man, xam nga gagné la ba pare yónnee la félicitation, ma gagné ko ba pare yónnee ko félicitation quoi, mooy ay félicitation, vous avez fait tout le travail, vraiment big up nanga. Mooy ma jël sama félicitation yi may yónnee patriotes yi, combattants yi, ma yónnee ko ko. Ba léegi tontoogu ma. Waa ji noonu ne dañoo dëbb foofu rumbax. Man de maa ko yónnee félicitation, xam nga maa dóor la ba yónnee la félicitation, maa ko dóor ba toog ci kawam, mais maa ko yónnee félicitation ba léegi tontu ma ne. Xanaa bu ma la yónnee félicitation nga ne ma merci sax. Gars yi ci laa xam ne coup mortel yi ba léegi yeewooguñu. Safur la li Yàlla nay jàmm waaye. Ya. Donc les gars, non mais ñoo ay sac de riz kay, camion lañ def ceeb di tasaare rek. Xamuñu ne loolu jeex na, pratique yooyu jeex na. Donc bon, voilà quoi, pour vous dire daal, incha Allah le président Diomaye Faye dina liggéey réew mi, waaye daal nañ ko jàppale, nañ ci taxaw, nañ ko dimbale. Voilà, le président Diomaye Faye moom, man moom dama am confiance ci moom, barke alxuraan, musuma ko amee ci président. C'est la première personne bu may woowee président. Mais Ablaye Wade, man Ablaye Wade laa doon, Ablaye Wade, Ablaye Wade, Ablaye Wade, Ablaye Wade, Ablaye Wade laa mos a wax. Mos ngeen dégg président Ablaye Wade? Même Macky Sall, Macky Sall bu mu fi jógee ba muy dem, Macky Sall rek laa, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Bii moom maa ngi koy jéem a tàmmal sama bopp président Diomaye Faye, parce que sama président la. Ablaye Wade doon sama président, aw ma benn estime ni respect ci moom. Macky Sall, aw ma benn estime ni respect ci moom, mais le président Diomaye moom, c'est mon président moom. Waaw, président Diomaye Faye, voilà. Te na ko ñëpp di woowee président, voilà le président du Sénégal. Sénégal mi ngi doog am président et c'est le président Diomaye Faye. Voilà, président Diomaye Faye, le président Sénégal mi ngi koy doog am.
Macha Allah, moom dama am fierté ci moom. Di leen ñaan ngeen jàppaleel ma sama président bi nag. Ja, loolu rek laa leen di ñaan. Tax ci rip laay def. Maa ngi leen di ñaan ngeen jàppaleel ma sama président bi, ngeen sàmmal ma ko, protéger ma ko, toppatool ma ko, taxawu ko. Waaw, booy séeréer, taxawu leen ko, def leen bouclier humain, bu ko kenn yàqal, bu ko kenn yàqal. Daa jóg pour liggéey de, kafu ci, foowu ci, réew ci, daa jóg pour liggéey de. Le président Diomaye Faye am na fulla, am na fayda. Billaay wallaay, liggéey rek a ko tax a jóg. Billaay wallaay, réew mi boo leen ko taxawoo dina leen ko defaral de. Waaw, bu leen ko yàqal nag, ngir Yàlla, bu leen ko yàqal. Taxaw leen bu baax te bañ koo yàqal. Maa leen koy ñaan. Waaw, c'est le vrai président au vrai sens du terme même. Jàppale leen ko, taxawu leen ko. Képp ku ko nar a yàqal, taxaw leen jëflanteeg moom. Jóg na pour defar, jaar na yoon. Discours démb bi musul am. Macky Sall, ñëpp xam nañ ko ci discours. Macky Sall démb lañ doog a dégg discours bu audible, bu leer nañ. Oy Macky Sall ci moo tax lu tëgg tas. Moo tax mu gisee Moussa Fall mu arñe no ma ne mais père, bàyyi mu wàcc, bàyyi mu wàcc ci suuf. Ci Moussa Fall tuuti mu dee. Mais gis ngeen Moussa Fall yéen ci ginnaaw, xam mi ngi seere doxot yi, mu ngi naj doxot yi nag. Gàcce day rey nit. Ci suuf, ci suuf mu ngi ko naj, doxot ji la naj ba mu naju, mu rey ko ci nit. Ma ne ko yow gisoo ko dara, toogal noonu. Nen dañ lay toroxal ba nga ne tot, ñu dàq sa maam parce que retraité nga bu yàgg. Paa yo gis leen nga généraux yëpp toog ci ginnaaw, ñoom ñëpp am nañ 60 di wéy. Moussa Fall mi ngi 63 ans, bokk day bokk doxot bi nag. Ñëpp ne nii relax, moom dafa rus, ñemewul sax xool Diomaye. Ñëpp nii lañ def, généraux yëpp nii lañ def. Xool leen seen ñëpp seen bët yi nii la nga moom da ko yëgal. Bokk day bi nag fii mi ngi nekk dëgër kët, bu nee nii mu wàcc. Gàcce du rey nit. Moussa Fall, Moussa Fall doo gor. Barke alxuraan, man de bu doon man du ma dem ci défilé bi, damay démissionné. Buy Macky di dem ma démissionné. Moussa Fall doo gor, doo nit. Yow yow yaa doon wax ñu tiire nit yi, tiire. Waaw, c'est des ordres, les ordres ça se négocie pas, ça se tirer. Ñuy tiire sénégalais, ngay dàq ay gendarme di leen rëbb ñuy daw. Yow yaa taxaw tey ginnaaw nanu. Yow dina la toroxal ba nga ne tot balaa ñu laa daal. Lii rek toroxal la. Yaa doon rayaatee ka tëjaate, yaa fi tëj Diomaye di tëj Ousmane Sonko, tëj ñëpp, nga rajaxe ñëpp, jël Sénégalais yëpp dugal ci kaso yi. Karim Xrum Xax, Nit Dof, ani ba ñëpp nga rajaxe leen ci kaso yi, rey ñenn ñi, tël tël bal ci bopp. Ke yow yaa taxaw tey naan ni ay àdduna moo gudd tànk. Cay kon Moussa Fall la nii moo taxaw nii ci kanamu Diomaye di ko tóojal. Àdduna bii de looy def xalaat ci Yàlla, Yàlla bëri doole. Ay waay, ku ma ne woon àdduna dina dox bu Moussa Fall taxaw di tóojal arñew, di tóojal Diomaye Faye. Si ay ku ko waxoon 6 mois derrière di nga tóojal kii, da lay rey, bal ci bopp la la dóor. Moussa Fall bi disparaître loo ki nga xam ni moom mooy Fulbert Sambou moo taxaw nii. Moussa Fall bi rey Fulbert Sambou moo taxaw nii, armé wu nii di tooj. Waaye yéen xanaa yéen man ki ma gis tey Moussa Fall mi rey Didier Badji moo nekk nii ci ginnaaw Diomaye nii. Moussa Fall bu rey Didier Badji moo nekk ci ginnaaw Diomaye nii di tooj. Ay waaye àdduna moo gudd tànk. Àdduna day Yàlla de ku ko moytuwul. Cey kuy def te xalaatoo Yàlla, cey kuy def te xalaatoo Yàlla. Moussa Fall mooy toojal Ousmane Sonko. Moussa Fall mooy toojal Ousmane Sonko di ar ñëw. Rus na leen sax xool, yëkkati bopp bi yéegal ko ci kaw. Gàcce bu doon gàcce doon rey Moussa Fall dee nga. Si Moussa Fall bi rey Fulbert Sambou, bu rey Didier Badji, bu rey François Mancabou moo nekk nii. D'accord. Moussa teel arñi bi de tooj. En attendant ñi ngi ñëw. Ay, incha Allah. Ñooñu ñëpp nag dañoo retraité nag. Di ko yaakaar loolu moom le président Diomaye moom gën a xam. Ñoom ñëpp dañoo retraité. Macky Sall la leen indiwoon pour ñu def sale boulot. Ñoom ñëpp, Maïssa Sela Ndiaye dafa retraité, da ko indiwaat. Moussa Fall dafa retraité woon, mu indiwaat ko pour ñu jëf-jëf ju ñaaw ji. Kii ñu tuddati, Mbaye Cissé dafa retraité, mu indiwaat ko. Ñoo ñëpp paayoo, gis leen paa yi ci ginnaaw, ñoom ñëpp ay paa la, ñoom ñëpp am 60 et quelque, ñoom ñëpp retraité. Waaye kii kay du Moussa Fall. Non, kii du Moussa Fall, kii Moïse Fall la waaye. Ay àdduna. Ay, mooy lu waay di def rek na ci xalaat Yàlla. Yàlla lii rek lay won Sénégalais, lu waay di def ci ñu ñaaw téef, xalaatal Yàlla. Yàlla mooy borom, mooy buur bi, mooy borom nguur. Yàlla rek mooy joxe, mooy xañe. Ku ne woon Moussa Fall 6 mois yow di nga tóojal Ousmane Sonko, billaay mu dóor la bal ci bopp. Ku ko ne woon fii ak 6 mois yow di nga tóojal ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, mu dóor la bal ci bopp. Bal lay génne, tëll bal ci bopp, nay ramassé, ngay ramassé, fomp deret bi dem suuli. Duñ la suul sax wala tëmbala digg géej. Gendarmerie nationale, ku ne ku kenn gendarme amul fitu takk bracelet muy effacer gendarme yi. Moussa Fall mi jàpp toroxal fii capitaine Touré, Moussa Fall moo taxaw nii. Moussa Fall mi toroxal capitaine Touré moo taxaw nii. Moussa Fall mi toroxal Ousmane Sonko moo taxaw nii. Moussa Fall mi rey xale yi moo taxaw nii. Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky. Man damay gént wala mala ma soli vert. Man sama bi bët moo dama leen di laaj gars yi ba xam man Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky moo taxaw nii, moo tóoj nii. Nga defaraat verre yi. Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky moo ne nii. Xaaral, comme suñu paay ni ñuy liiree, xaaral ma ñëw xool. Kii kan la? Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky. Wala kii kan la? Moussa Fall. Moussa kii wala est-ce que du ma am problème mu bët? Kii kan la? Moussa Fall. Moussa Fall man bu Fulbert Sambou. Kii kan la? Moussa Fall bu Fulbert Sambou. Déedéet, du moom de. Non, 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 du kii de. Non, kooku moom du taxaw ci ginnaaw Sonko. Moussa Fall bu Didier Badji mu ne nii. Kii du général de. Dama juum. Nusa lii la, Nusa Fall, Nusa Fall. Ah non, du Moussa de. Kii N la. Nusa, Nusa Fall, Nusa. Ah, ok. Man kay nee naa du Moussa Fall. Man kay newoon naa, moo tax bu ma soree sama correcteur yi, Nusa Fall la. Du Moussa Fall de. Moytu la, Moussa Fall du la lool. Moussa Fall am na, Moussa Fall rey ko nit yow dina taxaw ci ginnaaw Diomaye Faye. Moussa Fall Nusa la. Ni ngeen di def di ma juumloo. Man kay newoon naa bu ma solee sama correcteur yi, Nusa laa, nu N la. Xam nga N day nur ak M, dafa am day N dafa lafañ, M day taxaw. M ñaari tànk la, N dafa lafañ, benn tànk la yor. Kii Nuusa la, Nuusa, Nuusa Faal ñoo ko ba, mais Nuusa Faal laa gis. Kii du Moussa, Nuusa Faal. Voilà, Nuusa Faal. Kooku newoon naa kii du Moussa moom, Nuusa Faal. Khadija, kii du Moussa. Yéen tamit, Moussa Fall, Moussa Fall rey ko nit yow dina toog ci ginnaaw Diomaye ni taxaw nii di tóoj. Moussa Fall ci rey ko nit yow, Moussa Fall rey ko nit criminel dina taxaw ci ginnaaw Diomaye di ko tóojal nii, di nuyu Ousmane Sonko nii. Déedéet, du Moussa de, kooku moom Nuusa la. Voilà. Kon nag bon, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi Yàlla. Nuusa Faal rek, Nuusa Faal wala Ñuusa Faal, ñuusaat, ñu ñuusaat Faal, ñuusaat la Faal, peut-être Ñuusa Faal la, Ñuusa Faal am na i Ñuusa Faal. Non, du Moussa Fall, du Moussa, du Nuusa, Ñuusa Faal.
Waaw, ñu Moussa Fall bu Jérôme Bandiaky, maa ngi gis Jérôme Bandiaky bi jour bu Macky Sall def mu ñëw jege di ko wax, taxaw Macky Sall: "Père, yaa ngi def, ah waaw, waaw, di ñu fi bàyyi noonu de." Moo wax gars yi di bëgg a réeral Jérôme Bandiaky. Man Jérôme daf maa mën a réer. Ay Jérôme daw naag, Moussa rey na kook, sànni na kook. Man leen Jérôme a ngi fi de, man dama ko teg marquage à la culotte. Moo tax ba ma ko waxee la génn. Dofuñu de. Jérôme di làqatu ba dégg dëkk bi naan ay Jérôme, Moussa est-ce que reyu ko, effacé na ko. Ba Jérôme commencé jàpp lees nag. Ma ne ko Jérôme kay yow dama laa topp marquage à la culotte. Ma leen Jérôme deewul, dawut. Ni ngeen di def di ko fi effacé, Jérôme a ngi fi, dara dalu ko. Boobu ci lendemain bi la génn feeñu, nee na maa ngi nii xaj rang. Jour ma nga pale, jour bu Macky Sall di génn ma nga pale taxaw ak moom di wax nag, mu téye loxo bi di dem nga sa dem metti nañu. Jérôme, ay Jérôme, kenn du dee ci yéen, bul dee de. Jérôme Bandiaky, ñu saafaal cey sama ndaanaan yi, rey ngeen gars yi ba toog nii, effacé ngeen Fulbert Sambou nii, moom dem na quoi. Ana Didier Badji, Moussa, an Didier, an Didier Badji, ana Fulbert Sambou? Ah d'accord, d'accord, d'accord. Mi ngi nice yow, mi ngi nice. Naka défilé bi tey, Moussa? Naka défilé bi? Cool. Ça s'est bien passé, hein? Ça s'est bien passé. D'accord, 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 d'accord. Ça s'est bien passé. Ok, ok. Repose-toi bien. Tey moom dégg naa yaa ngi woon ci défilé bi, ça s'est bien passé. Repose-toi. Ana Jérôme? Nuyul ma ko, nuyul ma Jérôme Bandiaky. Ka nga dégg seen doomu ndey Antoine. Antoine ñàkk jom, yaa ngi koy dégg. Nuyul ma ko, yéen ñëpp nuyul ma ko. Dee kenn deewu ci yéen. Bu leen dee de. Résister, résister, bu leen dee, bu leen dee. Bu leen dee, parce que dañ leen a soxla, dañ leen a soxla. Bu kenn dee ci yéen. Ku feebar sax dinañ la faj. Ku ci bopp di metti dinañ la naanal paracétamol, Nivaquine, aspirine, piqûre leen. Doo leen dee de. Dinañ leen momiiser. Momie ngeen doon ay momie. Momiiser leen. Doo leen dee de. Dañ leen a soxla. Dañ leen a soxla ci réew mi. Doo leen dee, doo leen dem. Toog leen xaar ñu. Toog leen xaar ñu. Waaw. Toog leen xaar ñu. Doo leen dem de. Voilà. Dinañ ko régler, incha Allah. Jarul dara, jarul yàkkamti. Des fois dama leen di gis, da ngeen di xaw a yàkkamti, c'est vrai nag, parce que des fois ngeen ne président Diomaye di laajte ay affaires yoo xam ne mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Bu leen fàtte ni Diomaye jógewul ci asamaan si, daa subir de. Dañ ko jàpp mu pare liggéey woor kooram ci kaso ba la ko ndogee. Ñu jël ko fa, yóbbu ko, toroxal ko, tëj ko. Donc le président dafa dund li ngeen dund. Donc soxlawul sax ngeen koy wax lu war a am. Ah, lu dee xam na ko, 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 lépp xam na ko. Waaw, ñoom ñëpp dañ leen di momifier. Ku fu nar a dee dañ lay momifier kay. Ku ci nar a dee ñu momifier la. Dama ne Antoine, bu leen ne bopp bi day metti, wutal leen ko ay médicament, paracétamol, Doliprane, Nivaquine, jox leen ko mu naan ba ne cocc. Nga ne ko cocc, waaw, toog, toog. Antoine, yow waroo ko dee léegi. Antoine ñàkk jom, waroo ko dee léegi. Toogal ba ci kanam, toogal, toogal, toogal. Ah, ku ci ne bopp day metti wala tànk, na ko jar, nañ leen faj gratuitement, gratuitement ci hôpitaux yi. Nañ leen yóbbu daw daw rapidement, wutal leen ay médicaments, jox leen ñu naan, momifier leen, blindé leen ba seen biir yi ne keng, jox leen ñu naan ba taxaw ba wér. Waaw, ñu toppatoo leen, jox leen ay banaana, ay pomme, daggal leen jus yi. Ku ci feebar ci ñoom, Moussa, Antoine ñàkk jom ak Moussa Fall ak Jérôme Bandiaky ak Ismaïla Madior Fall, ku ci feebar, jël leen seen temps, même boo leen doon liggéey, arrêté leen, toppatoo leen leen, jox leen ay médicaments, jox leen paracétamol, Doliprane, Nivaquine, lépp ba ñu mat, ibuprofène, lu ne, ba pare di leen daggal ay fruits, parce que waruñu dee nag. Buñ dee dañuy, ñun ñooy yàqule. Diggante bi buñ ci dee wala ñu xaru ci, ñun ñooy yàqule. Nañ leen toppatoo nag, nañ leen xool, parce que mun nañ xaru. Nañ leen teg bët. Bu leen nangu kenn mu am lu mu jege loo xam ne mun na cee jàfandoo xaru. Bu kenn xaru. Waruñoo dee, waruñoo gaañu, waruñoo xaru. Nañ leen toppatoo, teg leen bët. Marquage à la culotte, maa ngi leen koy ñaan. Voilà, nañ leen teg bët. Ñoom Ismaïla Madior Fall, ñoom Sidiki Kaba, nañ leen teg bët. Waruñu dee. Ñoom Maham Diallo yooyu waruñu dee. Nañ leen teg bët rek. Waaw, nañ leen toppatoo. Ku am lu ko metti daal, nañ leen faj, incha Allah. Waaw, ku aaye woon sa moomeel rek. Bam ca jotee, ñoom wane nañ seen moomeel moom. Di rëbb, di dëbb, di rey, di daggate, di suul, di tëj, di sànni ci géej ga, di dàqe. Lépp lu leen amoon rek mën nañ ko.
Maa ngi gis nag lu may mujjee wax mooy mon président à moi, le président Bassirou Diomaye Faye, qui est un président à moi, yoon nañ gën a filtrer les entrées et les sorties, parce que yenn Sénégalais mun nañ fen, mun fen, mun fen, mun fen ba li daane woon Macky Sall, ñu góorgóorlu mu bañ a daane yàqal le président Diomaye Faye. Bokk na ci gaa yoo xam ni lu ñu wax ci biir ñu génne ko ci biti. Gis nga fu nekk ni décret bi nga xam ni moom la président Diomaye Faye jël pour dindi décret yi fi Macky Sall tegoon, kan moo ko njëkk a publier avant moo génn? Madiambal Diagne. Donc ça montre que Madiambal Diagne ba léegi mi ngi am ay nitam biir palais. Madiambal Diagne mi ngi am ba léegi ay nitam biir palais, parce que bu nee moom moo ko njëkk a annoncé avant moo génn, moo wane ne am na tey am na ñu fa ne. Macky Sall loolu bokk na ci lu ko yàqal. Lu mu waxtaanee biir mu feeñ, lu mu waxtaanee biir mu feeñ. Il faut beaucoup faire attention, il faut ñu filtrer affaire yi. Palais warul mën a doon pare caapa yaasin, loo wax foofu mu feeñ. Loolu moo gën a yàqal Macky Sall. Lu mu réunion mu kom mu dem. Madiambal Diagne bu Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy le président Diomaye Faye waxtaanee dara, dafa war a des palais. Kon am na ku fa nekk di génne information, parce que bu dee décret bu ñu changé, Madiambal Diagne di ñu ko jox, loolu ça montre que ba léegi gaa yaa nga fa, ba léegi nervi yaa nga fa, ba léegi fenkat yaa ngi biir palais. Loolu nag il faut ngeen tëj ko. Waxtaan biir nekk warul feeñ ci biti. Madiambal Diagne waru ko mun a njëkk di ko xamal Sénégalais yi. Attention, il faut que filtrage bi am solo, il faut que filtration bi nekk bu total. Lu ñu waxtaan biir nekk warul génn. Loolu dafa yàqal Macky Sall. Lu mu wax mu feeñ, lu muy waajal mu feeñ. Ñun ñoo doon daw di ko waxi. Ku ci nekk yàkkamti woon nga woo Mollah Morgun wala woo benn ku mel ni mon grand frère journaliste Pape Alé Niang pour raconter ko lu am. Wallahi Macky Sall da doon toog guddi di wax dara, balaa pare ñu woo ma. Voilà, gars day yàq pour mu la wane rek man ak Macky Sall ñooy toog. Sénégalais bi moom fen la ko jox gratuitement, doo fay. Moo tax ñëpp journaliste lañ, parce que dafa fenkat yi ñoom gratuit lañ la koy may, information bi gratuit lépp, pour mun la woon ni rek ñi ngi toog ak Macky Sall. Point. Billahi, tout gratuitement, lépp loo def. Macky Sall woo Barthélémy Dias, Barthélémy Dias dem, ñu dajale kër Amadou Sall, lépp ñun yëg nañ lépp. Ba ñuy déplacé wu yëg nañ lépp, bu ñu taxawee ci buntu ba yëg nañ lépp, bu ñu dugg ci biir toog Sall yëg nañ lépp lépp. Bu Macky Sall di woo Pape Alé Niang pour mu ñëw kër Mermoz yëg nañ lépp. Pape Alé Niang ñëw, ñu koy jéem a convaincre, di ko jéem a di ko bëgg a jënd, mu lànk, yëg nañ lépp. Bu mu génnee ci saasa lañ woote lépp, lañ ma dóor. Pape Alé ñëw fi lépp du gratuitement. Gënal nga wax, gënal nga wax, mel ni Pape Alé da doon làqatu pour ñëw dóor, te lépp luñ ko fa proposé daa lànk. Lépp luñ ko fa proposé pour bu ko korom jënd daa lànk. Moo ko taxaw tey ba léegi mi ngi résister. Muy grand bu digne, bu mérité honneur yëpp ci àdduna. Amul poste bu nit mun a joxe Sénégal bu Pape Alé Niang journaliste mérité wul. Am na xam-xam bi, am na xel bi, loo xam set na, jub na. Mais kan moo ma ko jox? Mais ñi nekk foofu, ñi muy toogal Mermoz ñoo ma jox. Palais bi boo duggee, Papa Ndiaye mi day diggu Ndakaaru, bu muy dugg palais ba mu ne surux lañ ma ne waa jàng dugg na. Bu ne surux génnaat, ñu ne ma génn na léegi ci porte bu ndaw bi. Mais loolu moom, loolu gars yi war nañ góorgóorlu góorgóorlu boo xam ne comme sénégalais rataxle na comme laala mbépp yàkkamti na nettali pour wane ne dem jege naa fa, pour wane ni fi ma toog kenn toogu fa. Nañu filtrer affaire yi.
Nañu filtrer affaire yi. Laalo mbépp moom Sénégal, laalo mbépp bayu ndëpp. Nettali, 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 même du soxlawul sax nga ne ko, nga laaj ko, da lay nettali pour wan na leen rek moom xam na waaja ak nangam ak nangam kese. Am na nit boo xam ne foo ko yóbbu ba mu yegg fa, soxlatul nga naan danga koy dem di ko gunge. Wallahi billahi, le président Diomaye Faye, lu rafet rek lañ seq ma ak moom, ay xarit lañ, ay xarit. Bu mu faloo ba léegi dama effacé wu. Pourtant man mënoon naa nekk ci ay WhatsApp am naa ko: "Mais monsieur le président." Non, xeex naa ba yóbbu ko fu mu war a toog parce que dama wóolu liggéeyam. Boobu laa pare ci moom. Mais soxlawul, yore naa ay numéro am, Tigo, WhatsApp ak email am ak jegewuma ko. Bu mu faloo ba léegi jegewuma ko, laalewuma dara ak moom. Mi ngi ci jàmmam, maa ngi sama jàmm. Léegi teg naa ko foo xam ne dina mun a liggéeyal réew mi. Et pourtant amuñu benn problème. Pourtant ma nekkoon topp fa di daw, mais dama ko bàyyi mu liggéey, awma benn pression ci moom. Et pourtant jàmm lañ sekk ak gaynoo boo xam ne du boobu kenn xamul ni dina mus a doon président. Fu ñu daje nekk gaañ, jëlante ay numéro, di envoyé ay message, di woowante téléphone every day. 18 heures damay xam ni Diomaye daf may woo. Mais tey président la, soxlawul may dem di ko sonal wala bu ko wanee ne sama gaañ démb nga, démb bu may woo fii wala bu ma lay woo fii, bu ñu message ante, bu ñu nangama nag. Nee naa leen l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, benn doomu aadama moom laa xam, à part ñuy seetaan, koo xam ne doon naa dégganteeg moom muy le président Diomaye Faye bii. Du Sonko, du Adji Sarr, du keneen. Seul le président Diomaye Faye bii moo ma doon woo, di ma message, di ma encouragé, di ma yokk xalaat, di ma moom kese. Barke alxuraan, qui était à ma disposition, taxaw doon taxaw ci man ba ma sentir ni le président bi ngeen di gis nii tey te musuma bàyyi. Mais bu mu faloo ba léegi dama rocce ko complètement, taxawee nële, bàyyi ko ci jàmmam te wóolu ko. Duma ko gàllankoor, duma ko tolof tolof, duma ko pression, xaaruma dara ci moom. Noonu la ñafe nañ ba yéegal ko fenn, moom dina liggéey lu ci des, parce que yi tegoo fa pour say intérêt, da nga ko teg pour intérêt Sénégal. Kon wóolu ko, bàyyi ko intérêt Sénégal, dina ko liggéey ba mu mat sëkk, incha Allah, defal ko Sénégalais yi. Kon niñ leen di wóolu te koo jiital doo ko fa xastal, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Affaire bi du mbirum pàccoo, du ay liggéey naa fi. Fii loo fi liggéey rek am na ku la gën a liggéey. Du ay mbirum liggéey naa, man maa ne woon nii, maa ne kon naa. Bu doon loolu la moom, kenn du dégg. Bu doon loolu la, kenn du yegg. Donc le président Diomaye Faye, c'est le président de la République du Sénégal. C'est le président de la République du Sénégal. C'est pour le peuple sénégalais. Du xaritu kii, nekkatul doomu kii, nekkatul caatu kii, nekkatul, c'est le président de la République du Sénégal. Valeur président la yore, moom mooy ku coiffé lépp luy dox Sénégal. Le chef suprême, ginnaaw Yàlla, moom moo fa nekk. Foofu lañ koy teg. C'est pour le peuple et par le peuple, pour mu servir le peuple. Donc képp ku fi yor say intérêt personnel, say dilu bopp, say mafia, say gars yi, non, ay non, tegee ko nële, ñu jàppale ko pour mu liggéey. Donc li may tëjee moom mooy les prête-noms, jàppale leen ñu ci liggéey bi. Dem leen ngeen identifier wu, kenn du leen laal, kenn du leen jege, vous serez protégé par l'État. Te li ñuy sàcc jox leen, ngeen dem wax ni lii telle personne moo ko sàcc, lii tant de terrain la def ci sama tur, tant de kër la def ci sama tur, tant de milliards la def ci ay compte yu ma ubbil, et cetera, et cetera. Ngeen joxe ko. Moom moom entreprise tel sama tur la fa def. Ngeen dimbale état pour mu jot ci ay ressources am, ngeen dimbale état pour mu jot ci alalam, ngeen dimbale état pour mu jot ci li nga xam ni Pour le peuple sénégalais, pour mun ko delloo ci askan wi. Yéen rek yéen a ko mën, yéen les prête-noms. Faites-le au nom de la nation, faites-le au nom du peuple sénégalais, faites-le au nom du patriotisme. Jàpp leen ci lillahi wa rasuli. Amnistie nañ leen, am prête-nom yi dañ leen di sax neexal. Waaw, weesu na amnistie, dañ leen di sax neexal. Voilà. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi leen di béggee, di jégalu ci dagg-dagg yi, parce que tey comprendre neen comme ni ma leen ko waxee, y a eu beaucoup de neige, de tempête de neige, et puis courant yi dañoo dawoon. Rétablir nañ lépp, incha Allah. Lu ci am rek dinañ continuer di leen di waxtaan ak yéen ba fii ak ñuy ñëw, bu soobee Yàlla. Tout le monde, tout le monde, tout le peuple sénégalais demande sama ñëw, incha Allah. Wax naa leen ne ñi ngay waajal, ne vous inquiétez pas guys, danañ ñëw ci jàmm. Fii ne nii président bi moo installé gum premier ministre, donc même gouvernement bi installé gul. Xaar leen rek gars yi, daf bu leen yàggam dina maa leen dig cakas bin bin bi kay di ngeen ko am. Cakas bin bin bi maa leen ko dig, day am incha Allah, dina leen ko yëgal. Ñu bëri ñu ngi may wax ay pa ay maire ku ne moo laa wax ñu jour bi jour. Dama leen sama billet bi laa jël na ko ràng ci internet bi. Loolu xanaa jeex na, transparence la ñu woote. Non, sama billet avion bi laa naan ràng ci internet bi. Samedi, benn samedi boo xam ne di 17 heures 18 heures rang. Xanaa loolu jeex na, rang dang fang. Yéen a ko woote, yéen a wax transparence, dëggal, jubal, leeral, jub, jubal, jubbanti, jub, jubbanti, jubal, dëggal, jubal, leeral. Yéen a ko wax. Kon nag billet bi laa naan rang ci internet bi, maa leen gën a dee. Da ngeen di woote transparence rek, kaay la ñu defante ko ku gën a transparent. Loo leen di woote rek jiitu leen fa, billet bi laa leen di dugalal. Kon jeex na. Kon xam ngeen loolu ba pare def ci live. Kon jeex na, xam ngeen loolu. Wax heure ba sant ba xam ngeen loolu. Donc ku ñëwul yow la. Lu ñu tere nag moom loolu moom wax nañ ko. Cakas bin bin bi lépp loo gis histoire la. Dañ ne woon dañ may jël si fii di jaare foofu di ziar Zeyna. Zeyna ku am dëgg ba Zeyna ñaareelu Ismaïla Madior Fall. Zeyna, Zeyna xanaa gàcce da laa jàpp, mais garaawul. Zeyna mun nga maa def signe. Ndeysaan, patriote la nag, mais Yàlla may na ma dëgg. Man dooma weranteeg man ba am dëgg dem bagaasu Yàlla laa. Ba ñu toog foofu di bind, jëkkëram di bind, ñu naan dañ may deport. Mu ne Mollah, fais attention, sama jëkkër am na kii scientifique spécialiste yi mu indi fii, ñi fii la ñuy fanaan di bind, nuñ la déporté. Ma ne ko dañuy kàcc. Neel sa jëkkër taalal la, taalal portable bi, neel sa jëkkër na bàyyi fen. Ismaïla Madior Fall day duul, mënu ma fi jële, mënu ma fi jële, day duul. Zeyna neel mu ne non, ko non, bàyyi ko, naa ko dem jëli, naa ko dem jëli. Non, non, non. Anamu lu ma la waxoon, nee naa la mënu ma jëli. Kon fen loo naa la, fen loo sa jëkkër yow Zeyna. Ana Ismaïla Madior mën na, Antoine jaar na fa, mënuma jëli. Ismaïla Madior bind lu ne, mënuma jëli. Aïssata Tall Sall bind na nu ne, duulee na nu ne, mënuma jëli. Kon am naa ci yéen dëgg. Ah, nee naa leen lu mu fay dugal du dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli, déedéet. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Eh, xool leen moo la nu muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, noonu laa fay duggee. Dañ koy jëli moom du ko dugal. Jaay bande nii, kaa ñu jox la alal, bañ nga ne naaw dem jëli ko na. Ñi naan commando da ngeen di kàcc. Cakas bin bin, cakas cakas, boo leen ko déggee rek man la. Loolu moo ko fay dugal. Xool leen moo la nu muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Boo leen ko déggee rek man la. Mais dem dangat jànnu nii, dañ koy jëli. Non, dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli, dañ koy jëli, déedéet. Cakas bin bin bi. Kon am naa ci yow dëgg. Nga naan ma waaw, voilà, kon de naroo ñëw yow. Buñ la mënul jëli, dootoo dugg ci yow Zeyna, dootoo dugg ci biir dëkk bi. Ndax 54 % ñoom sama jëkkër nee na préparé nañ lépp, 54 % la ñuy am ci premier tour. Ma ne ko ah, yéen premier tour, waaw mooy yéen. Sonko du dem, Diomaye du dem, waa Pastef du ñu dem. Sama jëkkër ne mat na lépp, lépp lañ pare, paqueté nañ ko ba teg. Waaw, premier tour 54 %. Ma ne ko yaa mun a kàcc, yaa mun a kàcc. Ñun ñeneen seetaan ngeen sàcc ko 54 %. Sonko demul, Diomaye demul, nga ne yaa mun a kàcc. Zeyna, alors ku dem? Ana sa jëkkër? Ana Ismaïla Madior? Nuyul ma waa. Ana 54 % yi? Ana yéen a toog ci palais bi? Ana mu? Xam nga boo ma déggee Sénégal nag, yow Zeyna, fexeel dajale sëriñ ceeg lépp, indil ma ko te nga jébbalu.
Te bàyyi sa jëkkër jooju te nga jébbalu. Sa jëkkër yi fen loo na la te man maa am ci yow dëgg. Kon Zeyna, maa lay woo ci nga préparer ay bagages yu takku, ñëw raam sukk jébbalu te jéggalu. Nga sukk jébbalu te jéggalu. Mooy ñaareelu jabaru Ismaïla Madior Fall, Zeyna, di professeur, di jàngale université, ay droit politique ak yooyu. Défier ma fi gi yëpp, duma naa ba toog seen kaw. Ismaïla Madior maa ko ñuus daan. Zeyna ñaareelam maa ko ñuus daan. Amadou Ba maa ko noq daan. Ah, Marème Faye Sall maa ko ñuus daan. Macky Sall maa ko ñuus daan. Bili Ba maa ko ñuus daan. Mamita Kane maa ko noq daan. Cakas bin bin cakas cakas bin bin cakas bin bin cakas cakas bin bin cakas bin bin cakas cakas bin bin. Xool leen wala du biir nga biir sara. Cakas bin bin cakas cakas bin bin cakas bin bin cakas cakas bin bin cakas bin bin cakas cakas. Am naa yéen moo tax ñoom ñëpp dana selaw. Xeex bi metti woon na fi, ñi may woo rek di ma défier: dootoo fi ñëwati, yow jeex na, del wax rek, yow Mollah, yow billahi, même bu ñu mënul ci yow dara, yow xoolal fii moom dootoo fi tagati tànk moom, parce que gis nga yow Ismaïla lu ñuy waajal ñun 50, ñoom ñëpp noppi nag, gisuma ci kenn. Waaye yow ma gars yi bàyyi nañ ma de, surtout ñaareel yi nag dañ maa xaritoo woon nag, une deux ñu woote, voilà voilà, sama jëkkër, sama jëkkër. Alors waa gars yi bàyyi ngeen ma de, yéen tamit lan la? Wala da ngeen a dee ci diggante bi? Ñëw leen nag, loolu du dara, da ngeen a mbërëg ñàkk rek. Xam nga bërëg man yombul de, parce que ba suqi muqi laa lay dóor nga wàcc. Waaw, maa ngi woo Zeyna, waaye bind ma, waay Zeyna bind ma. Bu ma mujjee bind da nga ne ma da nga changé sa numéro boobu ba joxaat ma numéro bu bees bi, mais bu nga ma bindee ne ma numéro bu bees ba léegi gisaatuma. Bind ma yow tamit, bind ma waay, bind ma. Da nga waajal nag jébbalu, jéggalu, jébbalu, sukk raam jébbalu, jéggalu, sukk raam jébbalu. Voilà. Comme da ngeen am ay jëkkër yu mën a fen, ñu naan ay montagne dossier baak 54% ak ay da ngeen di jël seen waxu jëkkër, nopp seen i jëkkër, di seen jëkkër yi di ay fenkat. Ismaïla Madior a dàqa fen koy fen. Antoine nag day duul ba naaw. Ngeen man xaw ma nan la ngeen am jëkkër yu mel nga am fen rek la ñuy def. Macky Sall fen na fen fen ba jóge fi, ngeen di gëmloo ay fen ngeen ne alors ana seen gént ga naax saay na de, ana seen kàcc ga. Ku ci bàyyil jëkkëru fenkat, yaakaar gu tas rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Bégee, à bientôt inchallah. Peace and I'm out.